Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ji mbokk ji Abdoulaye Diop Gandigal léegi rek moo ñëw di leen siyaare, leen defal vidéo bi ci astronomie, xam-xamu biddiw. Bu ko defee kon Abdoulaye Diop Gandigal, ku soxla ay contact, maanaam ay numéro yi ñu koy jote: 77 672 33 84, 77 672 33 84, 76 681 74 63, 76 681 74 63, wala 77 ba tey 396 47 86, 77 ba tey 396 47 86. Yooyu yëpp samay numéro la, ko ci woote man ngay jot bu soobee Yàlla. Bu ko defee koo xam ne dangaa bëgg a jàng xam-xam bi muy astronome, nga bëgg koo jàng, nga bëgg a jàng ba xam nooy seeteek, xam nga yii dafa baax ci mbirum sëriñ ñi bëgg, gone yi nga xam ne dañoo ne ci kii bi di soote, bëgg doonub sëriñ, da ngay jàng ba leer ba am loo sukkandiku. Bu ko defee dana la dimbali ci wàllu ñi ñëw ci yow, nga xam mën a xam seen mbir, ndax fi nit moom mënoo koo ñaanal te xamoo mbiram. Bu ko defee yooyu nag boo ko bëggee xam, faaw da ngay jàng astronome, xam ni ñuy seete, xam biddiwu nit ki, mën a génne tabixam, mën a génne biddiwam, mën a xam i saraxam. Yooyu yëpp boo ko bëggee xam, boo dañ la ko jàngal ba mu leer, incha Allahu taala. Bu ko defee léegi yooyu yëpp da nga xam ni nga koy defee bañ bala ngay lekk mën a lew. Yooyu daal moom mi ngi fi, incha Allah. Ku ko soxla boo ma woo ci numéro yii, boo ko bëggee jàng dañ la ko jàngal ba mu leer. Bu fekkee da ngaa bëgg seet téléphone itam, moom ñu dañ la seetal incha Allah. Foo mën a ne ci àdduna, boo wootee ci numéro yooyu rek danañ la wax, danañ la mën a seetal, wax la say sarax ak say biddiw ak say tabixa ak yëpp, danañ la ko wax, wax yi baax ci yow ak yi bon ci yow yëpp, incha Allahu taala danañ la ko wax, bis yi baax ci yow ak yëpp incha Allah, wala tur Yàlla bi nga xam ne moo gën ci yow ci wàllu sikkar ak yëpp, moo xam ne boo ko jëlee di ko sikkar dana la jëriñ te bañ laa lor. Yooyu yëpp dañ la ko tegtal incha Allahu taala. Jigéen di baax ci yow pour takk ak ñi nga war a xaritool ak ñëpp incha Allah, yooyu yëpp dañ la ko leeral loom leer. Yooyu biddiw yooyu lay leeral. Moom daal da ngay xam fi ngay teg sa tànk. Biddiw moom moo jar a jàng, ndax moom mooy leeral xam-xam. Faaw xaatim ak lu ne nga bëgg koo jëfandikoo, boo xamul biddiw kamatra rek nga yor ak loo xam man a rëdd ci ay rëdd dong nga man di rëdd ko galen dong ngay def, waaye maanaam moom li ngay def tegegut ci yoon. Xaatim ak lu mu mën a doon, boo ko bëggee def mu leer, doo ci lor, doo ci lore, xam fi ngay teg sa tànk, mu faaw nga jàng biddiw. Xaatim day dox ci biddiw, xaatim yëpp dañuy dox ci biddiw. Waaw, dañuy dox ci biddiw yooyu tax ko leen. Kon foog nga xam heure yi, xam étoiles yi, waxtu yi ñuy fal, waxtu yi ñuy folli, yooyu yëpp nga mën koo xàmmee. Waxtu yu boo ci defee aajo dana faj wala du faj, yooyu yëpp nga mën koo xam. Yooyu yëpp nag biddiw moo la koy jàngal ba mu leer. Waaye bind rek sotti, ndax ci am na waxtu yoo xam ne kenn waru caa bind dara. Am na waxtu yoo xam boo ciy bind, rawaan yi dañ lay lor, dañuy yàq la ngay bind ba noppi. Yow may bind sax mën nañ laa lor, wala ñu lor sax ka ngay jox mbind ma. Yooyu yëpp nag pour nga xàmmee ko, faaw nga jàng biddiw ba mën a xàmmee heure yi nga xam ne nangu na bind. Fi ne am na heure yoo xam ne bi toog di ci wérd dara sax dañ koy tere di ci wérd dara. Bu ñëwee bul def dara, nanguwul def dara, nanguwul mbind, nanguwul toog sax di wérd, ndax rawaan yi ca nekk dañuy lore. Am na ci heure yoo xam ne, ndax fi ne ni nit amee, ni nga amee sa waxtu yu leer, ñoom ne amee ñoom ci waxtu lëndëm la ñuy dox. Fi mu ne saa yoo dee tukki nga gis ñu lor la, yaa bàyyi saw yoon de fekk leen ci seenu yoon. Tooy ñu la de, yow yaa bàyyi saw yoon fekk leen ci seen yoon. Nit day dox ci ak leer, nit ci lu leer lay dox, waaye saa yoo bàyyee leer di dox ci lëndëm, léegi yaa leen fekk ci seen yoon, ñu daal lay lor. Loolu la boo gisee moo tax ñi yenn bis yi ñuy aaye bis, yenn bis yi koy tukki, yenn heure yi koy tukki. Yooyu moo tax yooyu yëpp nag pour nga xàmmee ko, biddiw la koy jàngal. Waaye ay sama maam daana ba aaye àllarba ak daana kii, loolu doyut. Àllarba fii ni dañ koy tukki, am na ci waxtu bu baax sax pour tukki ci biir àllarba. Kon yooyu nga jàng ko mën ko xàmmee, waaye du caagee nag dimanche dañ koy tukki, am na ci waxtu yi ñuy tukki.
Amul benn bis buñ du tukki, benn bis buñ du tukki amul. Yaay xam waxtu wala xamoo ko. Mag ñi nag gannaaw moom xam nañ ne yow xam-xam bi day lu jafe loo xam ne ñi maîtriser wuñ ko, ñu daal lay far aay bis bépp. Noonu rek lañ doon doxe. Loolu mooy kii bi. Waaye yow boo jàngee ba xam nag, yow yaay xam sa doxinu bopp woo xam ne moom dara doo ko bokk léegi nit ñi. Da nga dem ci bis boo xam ne ñu naan waaw moom bis bi mu tukki nag, fekk na yow ci xam-xam nga ko teg. Fekk nag ña xamul ñoom ñoo jàpp ne yow da nga dem ci bis bu lëndëm wala nangam, fekk na yow la ngay def xam nga ko. Yooyu noonu la demee. Waaye du caagee nag bi dañ la aaye bisu àllarba bépp ne la bu ci tukki, waaw, bul tàggoo bis bi, bul lii, yooyu yëpp mag ñi dañ ko ñoo mag ñee ko sosoon rek ci seeni stratégie bopp yoo xamante ne bii ñoom noonu lañ doon yare njaboot gi, nga xam ne dañoo comprendre woon njaboot gi, xam ne duñ ay niti xam-xam, ñu kal leen foofu bañ ñuy loru, tax yenn bis yi nga xam ne ay jiyaam day mag te day gaaw, ñu daal leen koy tere, lu mel ni àllarba, lu mel ni dimanche. Yooyu dañuy bis yu diis yoo xam ne jëye ji buy am day gaaw te day kii moom bette, ñu daal lay aaye bis bépp nag, xam ne yow gën a xamoo ci dara, ñu daal lay aaye bis bépp. Yeneen bis yi na nga xam ne moom leer na, ñoom bu ñëwee rek ñëwee la tukkil. Yooyu ba tey nit ñi dañuy jaawale ay 3 fan. Da ngay dégg ñi wolof yi fii ñu naan 3 fan kenn du ko tukki. 3 fan ba ñu tukki, ñetti tàmbali ci dara lañ la wax. Tàmbali dara bokkut ak tukki. Tàmbali mi ngi mel ni tàmbali dara lañ la wax. Kër gooy sanc nga tàmbali ko 3 fan ci weer, loolu lañ la wax. Nit ñi dañuy jaawale yoo xam ne bokkut. Bu dee àllarba noonu ma ko waxee ak dimanche noonu la demee. Du bis bi yëpp moo bon pour tukki, am na ci ay waxtu yu baax pour tukki, waaye nag yooyu borom xam-xam ko mën a xam. Boo ko mënta xam nag, nga bàyyi fa bis ba lépp bañ caa dem moo gën. Ba tey bis yi it lu naqaree xam la, ndax ba tey la mënu joom ñi ko dégg moo bariwut, ndax fi mu ne danañ toll waxtu woo xamante ni biddiw yi dañuy soppiku, biddiw yi dañuy soppeeku ci bisu dimanche. Léeg-léeg mu ñëw nga jàpp ne dimanche fi nekk, fekk bis booba du dimanche. Nit ñee koy jàpp dimanche ngir seenu ñàkk dégg xam-xam, waaye fekk biddiw ba ñuy wattandiku nekk muy biddiw sams boobu, ndax sams ak xutaarit la ñuy wattandiku. Biddiw ci boobu ñoom ñoo jàngale bis. Sams mooy dibéer, xutaarit mooy àllarba. Ñaari biddiw yooyu dañoo diis ci wàllu ay xeeti jëyee buy am day yu rëy lay doon te day bette, tax bu tombé ak moom ñu daal la koy aaye. Léegi nag waxtu bi boo toll wu nekk, maanaam biddiw dañuy soppeeku par juróom, par ñeenti saison yi. Saison bu ne day soppeeku. Du caagee nag toujours toujours dimanche bu ñëw sam sa fay nekk, déedéet, loolu de demewul noonu. Mu ko déggee noonu, dégg ko xel mënu joom, dégg ko xel mënu. Nit ñi dañoo jàng, dañoo dégg jàng téere, waaye dañ koo déggut, dañoo déggul téere yi. Xam nga jàng moom da nga koy xam, da ngay dégg liñ la jàngal. Boo ko déggul rek defin woo mën naa am njuumte. Yooyu tax bu ko dee dimanche du caagee nag toujours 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 rek sams moo fa. Du dimanche bu dikk at mi lépp, at mi lépp dimanche bu ñëw rek sams ne fa, sam jant bi fenk ci sams, déedéet, loolu amut. Ku di ko déggee noonu rek maa ko wax man Ablaye Diop, ku lënt la, ku loolu lënt nag ma woo ñu def ci débat nga xool moom dana leer nañ ba nga xam ne yow yaa déggutoon. Du caage nag sams laxdi bu ñëw rek dimanche sa kii maanaam sams moo fa nekk, déedéet. 3 weer ak benn bis la koy def. Bu fa saxee fi nii tey jii taxaw na biig ci timis, muy li ko tàmbali le 5 avril, le 5 avril, le 5 avril ba le 4 juillet, muy loolu 3 fan la ak benn bis. Dimanche bu fi dikk rek moom sams moo fa nekk. Waaye buñ àggee ci la 5 juillet boobu, bisub 6 ba rek day daal tàmbale soppiku, day daal di soppiku. 3 weer yooyee ci topp daal di soppiku. Léegi sams nekkatu fa, beneen biddiw fa ne. Yooyu nag du ma ko leeral kooku. Yooyu ku ko bëgg da nga may contacter, boo ko bëggee jàng ñu jàngal la ko ba mu leer. Waaye am na ci yoo xam ne noonu du ma dox di ko leeral fii di kii, ndax xam-xam li ma wut noonu dama leen koy kiyel noonu rek. Bu ko defee ku xam ne loolu yitteel na la, boo ma contacter incha allah danañ la ko jàngal ba mu leer la nañ incha allahu taala, ni muy soppi koog ni mu koy defee ni muy doxee yëpp ba mu leer la nañ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Abdoulaye Diop Gandigal.
Touba Mbacké.